Dafa am ak nun ëllëg, comme am na ak nun ëllëg, te ëllëg jooja dañu koy leeral ba mu leer, dañu koy wax ba mu leer nañ, ndax ak maandoom ak bëggula tooñ jaam, bind jaam ba pare di ko tooñ la bañ, moo tax am ak nun ëllëg, moo tax lu ne mu wax ko ak nun ci teel. Loolu moo tax mu wax nu ci alquran yoonu aljanna, wax nu yoonu safara, ni nag ëllëg yoon wu ci waay jaar fa mu jëm ngay fegi, muy aljanna aljanna ngay fegi, muy safara safara ngay fegi. Mu ni wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya al mawa. Leer na nañ. Wa amma man taxa wa asara alxayata dunya fa inna aljahima hiya al mawa. Leer na nañ. Waaw, jaar ci yoon nag wudul woowa te bëgg a dem foofa mënula am. Jaaral yoonu aljanna dem aljanna, wala nga jaar yoonu safara dem safara rek. Waaw, te loolu nag bew moo tax gaa yi Yàlla yi di ko muslu, a'udhu bika taxwa wa min sharri kulli ma alimta bi ya rabbi jabir kasrati. Waaw, waaw. Waaw. Maodo di wax ni asolu bika al aada kaza quranauna wa iyaka arju min wilai min walai al ahibati. Maodo moo wax ni bu ma mbula mbubboo yow Yàlla amul lu ma dul ñimee song, ndax bu ma dee song songu ma yaay song. Bu ma la mbubboo yow Yàlla amatul lu ma ñime ragal a song, ndax booba songu ma yaa song. Waaw, mooy azulu bikal aada kaza quranauna. Bu ma àndandoog say soppe it sama xel dana dal, ndax xam naa ni rek fu ñu jëm ci yow rek lañ jëm si. Waaw. Moo tax mooy laka alhamdu mimma laysa tuxsihi qudrati. Yow Yàlla de sama cant ak yow mu xel ak xol ak xalaat mënu koo takk, sama cant ak yow làmmiñ mënu koo tudd. Comme sama cant ak yow xel ak xalaat mënu koo takk, bu ma ci xalaat du ma ci sonn xalaat. Comme sama cant ak yow làmmiñ mënu koo tudd, du ma ci sonn ci solal sama làmmiñ. Naa ko bàyyi ci sama xol rek nga xam ko. Waaw, naa ko bàyyi ci sama xol nga xam ko, ndax am na loo xam ni boo ko dee leeral faf mu lëndëm, ndax lu xel mënu la jàpp kenn du ko jéem a leeral, lu làmmiñ mënu la tudd kenn du ko jéem a tudd biral. Waaw. Nee na koy wa anta ilahi basitul yadi fi nada wa xayra mudaadin ya ilahi bi xikmati. Maodo nee na ci Yàlla buur boo xam ni ak tabam kenn mënu koo melal, téere yi mënuñu koo indi, waxkat yi mënuñu koo wax, bindkat yi mënuñu koo bind, kenn mënu ko, ndax na mu toll moom Yàlla na la tabam toll, te Yàlla dayoom kenn xamu ko. Comme kenn xamul dayoo Yàlla, kenn xamu mënu la xam tabam. Te it Maodo nee na bi ci gën a te doy waar moo di loxoom kenn du ko bank, muy tàllal di joxe nga ni ko déet bu ko bul jox kooku, nee na déedéet du am. Moo tax mu ni wa anta ilahi basitul yadi fi nada wa gayra mudaadin ya ilahi bi xikmati. Waaw, te itam beneen bi ci des moo di ko war a jox xam nga ko, ko warul a jox xam nga ko. Nun noonaa lu tax Yàlla joxul diw? Waaw, Ndax xikma ba moom la ñu xamul. Waaw, wala lu tax Yàlla jox diw li mu ko jox, ndax xikma ba la ñu xamul. Yow mi nga xam ni xakim nga nag, yaa xam koo war a jox ak koo warul a jox. Waaw, nee na itam nag kenn du xëccoog yow, yow mi nga xam ne kenn du xëccoog yow, nga ni nii la, keneen ni nii la, nii la am ja sax, nga ni fii la, keneen ni fii la, fii la am ja sax, nga ni kii la, keneen ni kii la, kii la am ja sax. Nee na Maodo nee na loolu yëpp benn du ci am. Kon nag fa yassir bi mu yeti, man nag kon samay mébét li ma bëgg rek moo di yombalal ma ko ci àddina ak àlaaxira. Waaw. Fa malaka mawlana ilahi musharikun rububiyatan rabbi xiyaasi wa umdati yaa xiyaasal mustaxisina yaa malja allaajiina. Nee na bëgg xettal yaakaar keneen ku dul Yàlla, Maodo nee na caaxaan la. Bëgg a wéeru doo wuti keneen ku dul Yàlla, Maodo nee na caaxaan la. Loolu mooy seeni wax ñoom gaa yi Yàlla yi. Waaw, sédduñu leneen ci seen bopp, sédduñu keneen ci seen bopp. Waaw, Maodo nee na afil xalqi yaa mawlaaya xayru muzaximin li annaka fil ibdaai mawsuuf waxdati. Nee na Maodo nee na ku bëgg groupe bi de, bu dul groupe bi nag amu fi, leneen amu fi. Groupe bu lan? Groupe bu lot, waaw, jéem tële, groupe bu ñàkk solo, groupe bu bëgg te manoo am. Nee na ku bëgg boobu groupe dee fi nekk ci bindeem biir mbindeef yi, léeg-léeg nga lot, léeg-léeg nga doyadi, léeg-léeg nga aajewoo, léeg-léeg nga wér, léeg-léeg nga wéradi. Groupe boobu Maodo nee na moo fi sës, keneen ku ci génn doo am feneen fo, ndax boo demee groupe mbindeef yaa ngoog, groupe Yàlla nga nële. Yàlla moom kenn la, mbindeef yi ay mbindeefam lañu. Kon nag boo bëggee groupe bi nga xam ni groupe bu lott la, groupe bu tële, groupe bu ñàkk solo, groupe bu néew xam-xam, groupe bu nit néew pexe, nee na boobu groupe bi fi am de, boo ko bëggul foo xamal jëmal. Yonent bi li muy rëy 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 moom sallallahu alayhi wa sallam, li muy rëy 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 mu ngi ci groupe boobu. Waaw, ndax rububiya ubudiya fi ne na nag jaam yépp yemuñu. Lay won yonent bi jaam la waaye yemul ak jaam yi. Moo di subhaana lazi asra bi abdihi. Waaw, kooku kat ak njaamam wuute naag njaam yi ci des. Waaw, moom mu nga ca kaw, waaye nag ci jaam yi la, ndax ñetti rang amul, ñaar rang rek a am, rububiya, ubudiya, waaye mu nga ca rang ba ca kaw, ndax subhaana allazi asra bi abdihi, reñaane na moom bi abdihi. Kooka Yàlla reñaane yóbbu ko, won ko ay sekkareem, sant ko fa la mu koy sant, yóbbale ko la mu koy yóbbal. Kooka jaam la, waaye nag jaam ak kuslëf la. Moo tax nag Maodo wax loolu: afil xalq yaa mawlaaya xayru muzaximin li annaka fil ibdaai mawsuuf waxdati. Yow rek yaay ki nga xam ni lépp yaa ko amal, fépp yaa amal, fépp yaa amale ñépp, yaa amal ñépp. Kooku nag moom mooy Yàlla la ñu amal nag, boo ca bokkee yaa nga ca jaam ya. Waaw, loolu tax Maodo ni nag xat-xaloo rek ci groupe bi, feneen amul. Waaw, fil xalq yaa mawlaaya xayru muzaximin li annaka fil ibdaai mawsuuf waxdati. Waaw, Maodo nee na unaadi wahal yujdi nidaau axal jawa. Nee na bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa. Nee na Maodo nee na bu fekkoon ni mooy tax a am, kon nëgëni maa nga ca faas ca kanam raw doom ba. Bu fekkoon na bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa mooy tax a am, nee na kon nëgëni maa nga ca faas ca kanam raw doom ba moom Cheikh. Waaye bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa du tax am, ndax kiy joxe Ci coobareem lay joxe, waaye du joxe ci coow. Moo tax mun unaadi wa hal yujdi nidaau axal jawaab hali dëhru yu'tini muraadi wa raxbati. Waaw, mun nag waaye wa ma ziltu arjuha min Allahi waxdahu wa in lam analha yaa mararata aysati. Nee na nag ñoom gaay Yàlla yi la ñu bëgg te Yàlla indi lu wuuteeg loola, dañuy daal di womat kontaan ca loola. Waaye bu dee nag sunu compagnie gi dañuy daal di commencé di métit lu mën na leen indi leneen. Waaw, moo tax mu ni ko waadta wa anta alwaadu indaka saadiqun ijabata daain istirarin wa zillati. Wax nag ni Maodo gisee ba mu gisee Cheikh na Ahmad Tidiane sukk ba mu sukk ca kanam raw doom ba moo ëpp bi bu zahir, ndax bu baatin, waaw bu baatin la, te bu baatin moo ëpp. Waaye nag comme day wax ak waa ahlu zahir mu wax ci zahir rek, waaye toogaay ba mu toog ak Cheikh na Ahmad Tidiane moo ëpp, moo jiitu it. Amul demul Faas, waaye gis na borom Faas toog ak moom ba mu laata dem Faas ay yooni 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 yoon, te loolu ëpp. Waaye nag muy wax ak nun, kon nun niti biti lañu rek, mu wax ak nun kenn nga xam ni moom lañu tollool. Waaw, wa hatta antal waadu ud'uuni astajib lakum la Yàlla wax. Moo tax Maodo ni ko dige nga de, te yow kat loo dige def ko, ndax yiy tere yiy fanqub dig benn laalu la ci, wóora di dina fanqub dig laalu la, maandoo di ko dina fanqub dig laalu la, tële dana fanqub dig laalu la, wuute dana fanqub dig laalu la. Moom kat nekku fi, waaye li mu diggoon bu fi nekkoon dana ko def. Moom kat dafa manul, waaye li mu diggoon bu manoon def ko. Yooyu yépp laalul Yàlla. Waaw, moo tax nag Maodo ni ko nag sëb dig nag dig bu dëggu la. Waaw, la nga wax ni ud'uuni astajib lakum dëgg la. Wa'adta wa anta alwa'du indaka sadiqun ijabata daa'in ittirarin wa zillati. Ilahi fa'fu alwalidina zunubahum kadhalika ya rahmanu kulla almashiqati. Muy ñaan nag jiital ñaari way juróom, boole ci ñi ay sëriñam ci boomu ci façon, ndax sëriñu wasila sëriñu tarbiya bokkul ak sëriñu taalim. Sëriñu tarbiya moo gën a foor, moo gën a foor sëriñu taalim, waaye sëriñu taalim it nee na am na cër ca taalibe ba. Moo tax moom yépp lay ñaanal, sëriñu tarbiyaam ak sëriñu taalimam yépp lay ñaanal. Kazalika ixwaani ila jumlatan wa yantami rabbi ila xayri millati. Waaw, xam naa daal li nga xam ni moom lañ ci doon wax ci li ci sunu kattan tollu, lii la. Am na cay rëcc rëcc ci njuumte yooyu rëcc rëcc yooyu nag nu di ko jégglu Yàlla. Nde am na ci manki manki yi, am na ci njuumte yi, am na ci rëcc rëcc yi, am na ci, waaye yooyu yépp nag nu di ñaan Yàlla mu jéggal nu ko, ndax yeneen ju rafet ja rek jariñu ci ñeneen jariñu ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Dafa am ak nun ëllëg, comme am na ak nun ëllëg, te ëllëg jooja dañu koy leeral ba mu leer, dañu koy wax ba mu leer nañ, ndax ak maandoom ak bëggula tooñ jaam.